أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه وأمته أجمعين. Bokki jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci bis bu tedd bi, di ñaan Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala mu nangul ñu mboolem jaamu giñ ci def. Ñoo ngi nuyu ak di ziyaara sëriñ bi, di ñaan Yàlla yàggal ko fi te may ko wér, bam àggale mboolem naalam yépp te ñu ànd ko moom. Mbokki jullit yi, tey dañoo dikkee ngir fàttali sunu bopp ak di fàttalente loo xamante ne lislaam jox na ko yitte ju rëy, te mooy yéene. Ndax yéene, yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf cee tënk wax joo xamante ni guddut, waaye nag làmboo na lu bari. Ci xadis boo xam ne ma ngi ko tàmbulee ci innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Mu ne jëf yépp mi ngi aju ca yéene yi rek, te itam nit ku nekk itam la nga yéene moom lañ lay fay. Moo tax nag xadis boobu des na ci mën a tegtaloo ne lu am solo lu toll ne laab nekk loo xamante ni def koy soxla ci ngir jàpp, moo tax ñu yoonal jàpp, sunu borom farataal ko, wala sangu set, wala tiim. Te benn boo jël ci yooyu rek, benn du ci wér lu dul dafa ànd ak yéene. Yéene jàpp ngir jëfe ndigal borom bi, wala yéene sangu set, wala yéene tiim te def ko ngir jëmmi Yàlla tabaraka wa taala. Benn ci yooyu rek boo ci bàyyee yéene, jëf ja dootu nekk di luy tege ci aw yoon. Naka noonu julli, li muy am solo lépp, bu àndut ak yéene rek julli ga taxawagut. Naka noonu natt azaka, naka noonu woor weeru koor, naka noonu aji Makka, ak mboolem jaamu yi ñuy jaamu borom bi tabaraka wa taala yépp la yonente bi wax ne ci yéene la aju. Ndax ku yéene wut dara doo am dara. Moo tax nag di mu nekk loo xamante ni ginnaaw ponk la ci yooyu yépp, jullit bi ni muy war di nafare yeneen ponk yi la war di nafare lii nga xamante ni moom bu taxawut dara dootu mën a tege ci kawam. Mu teg ca moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne wa innama li kulli imri'in ma nawa. Loolu di tegtale ne kon nee na nit ku nekk la nga yéene rek moom ngay am. Su fekkee dafa yéene ci ay jëfam aw yiw, aw yiw la cee amee. Su fekkee daf caa yéene safaanu yiw itam, safaan ba la cee amee. Waaye ñu xam ci itam ne yéene li muy rëy rëy munta soppi ak mooy Yàlla bam nekk jëf ju baax. Yéene li muy rëy rëy munta fekk loo xam ne borom bi daf koo tere woon wala yonent bi tere woon ko, mu soppi ko bam nekk luñ digle wala loo xam ne des na ca mën a amee aw yiw. Misaal mi ñu ciy joxe mooy jëw sa moroom, lislaam daf koo tere. Kon bu nit jógee nag di jëw moroomam, ñu ne ko li ngay def dafa araam, mu ne ah, waaye nag diw sàngam mii ma toogal moom laay bàyyi xel, bëgg lu seral xolam tax may jëw. De dañ naan ko sa yéene jooju nga jiital du mën a soppi loolee Yàlla tere woon te muy jëw, mënu koo soppi ba mu nekk lu ñu yoonal. Naka noonu itam nit ku jël alali keneen, alali jàmbur, te mayu ko ko, saraxu ko, mu fab alal joojee Lu mel ne aw ñam mu jox ko ay faqiir wala ñu ñàkk ngir ñu jëfandikoo ko, te borom ñam wa mayu ko ko, saraxu ko ko, loola lam ca yéene lu baax lépp du tax mu am ca lu baax, ndax jël ñam woo xamante ni moomoo ko, daganul ci yow, loola dafa nekkoon lu araam doo xamee ne yéene jeneen ju ca sës itam mënu koo soppi ba mu nekk luñ daganal. Wala nit ku am alal joo xam ni nam ko fàggoo dafa araam, loola lislaam daf koo tere, alal daf koy fàggoo ci anam gu lew. Waaye su fekkee daf koo fàggu ci anam gu araam nag ba jël alal joojee nag wëlbatiku ne dama cee yéenee tabax ab jàngukaay, wala dama cee yéene tabax jumaa ju ñuy jullee wala jàkka, dañ naan ko déedéet, sa alal ju araam joojee, sa yéene ju rafet jooju nga mujj amaat te mooy tabax ca jàngukaay bu jullit yi di jànge wala jàkka wala jumaa yu jullit yi jullee, du tax alal joojee nga xam ne dafa araamoon soppeeku loo xam ne lu dagan la. Kon benn ci yooyu joxe ci ay misaal du tee tooñ ga dafay des, noonoo ga dafay des, mooy Yàlla ga dafay des. Moo tax yonent bi wax ne wa innama li kulli imri'in ma nawa, waaye ñu dégg ci itam ne kon yéene du soppi ak mooy Yàlla bam nekk luñ daganal. Ñu déggewaat ci itam ne kon bu yonent bi ne innamal a'malu binniyaat, jëf yépp mi ngi aju ci yéene, moo di ne jëfi topp Yàlla yi mooy yi ñuy jaamoo Yàlla tax ñuy wax, ak ya dagaan ya nga xamante ni bu ca jullit ba yéenee nag aw yiw mu man caa am aw yiw, man caa am tuyaaba, waaye ak mooy Yàlla nag dugg ci. Yéene moomu tax mooy tax nag sunu borom di nangu jëf yi, ndax ngir borom bi tabaaraka wa taala ñu yaakaar ne mën naa nangu jëfi jullit bi, am na ñaari sart yu mag. Sart bu njëkk ba mooy na ko def ngir jëmmi Yàlla, ñu koy tudde al ixlaas. Jaamu Yàlla goo mën ni def, nanga ko def ngir jëmmi Yàlla tabaaraka wa taala. Ndax ca suuratul Bayyina laaya 5, sunu borom ma ngi fay wax ne wa ma umiru illa li yacbudu llaha muxlisiina lahu diina xunafa. Nee na liñ leen digal, lañ leen digaloon weesuwut ñu jaamu Yàlla te sellalal ko diine ji, mooy lañ koy jaamoo ñu jaamu ko te def ko ngir jëm Yàlla rek tabaaraka wa taala. Kon ngir ñu nangu jëf ji na ko sellalal, mooy na nga ko def ngir jëm Yàlla. Ngir ñu nangu jaamu Yàlla gi itam na ko sellalal, mooy na nga jaamu Yàlla, moo xam ngay julli wala ngay woor wala nga natt azaka, na nga ko def ngir jëm Yàlla tabaaraka wa taala. Al ixlaas googu muy sellal googu mooy bëgg-bëggab jaam bi nekk loo xamante ni bëgg-bëggab jaam bi ci ay waxam ak jëfam yay feeñ ak ya nëbbu, lu mu ci mën doon na dëppoo sàkku ca ngërëmal Yàlla tabaaraka wa taala. Moo tax sunu borom di wax wa sayujannabuha al atqa alladi yu'ti maalahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min nicmatin tujza illa btigaa wajhi rabbihi al aala. Nee na ka Yàlla di musal ci sawara mooy ku ragal Yàlla ka nga xamante ni day fob alalam di ko joxe ngir jëmmi Yàlla tabaaraka wa taala, te ñam koy jox sax amaana jiwuñ ko njekk jum leen di fay, waaye da koy def rek ngir sàkku ngërëmal Yàlla ak jublu ca jëmmi borom bi tabaaraka wa taala, te loolu mooy sellal. Loola mu ngi ko wax ci laaye 19 jàpp 20 ca suuratu Layli. Mu waxaat ca suuratul Insaan ca laaye 9 ne innama nut'imukum li wajhi llahi laa nuridu minkum jazaan wala sukura. Ñoom day nee na dañuy joxe ñam woowee, dañ koy jox miskin ya, mooy ñu ñàkk ñàkk faqiir ya, dañ leen koy jox ngir jëm Yàlla rek tabaaraka wa taala. Sàkkuñ sax ñoom ñu ciy fay dara, ñoom miskin ya ak faqiir ya, sàkkuñ sax ñu sant ñu ci, waaye lañ cey sàkku mooy ngërëmal Yàlla tabaaraka wa taala, mooy la ñuy def dañ koy def ngir jëm Yàlla, te looloy sellal. Sellal googu nag mooy sart bi njëkk ngir borom bi tabaaraka wa taala mën a nangu jëfi jullit bi.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
Bismillahi rahmaani rahim. Kon ngir jullit bi yaakaar ne borom bi tabaraka wa taala dana nangu jëfam, sart ba ci njëkk mooy na jëf jaamu Yàlla googee ngir jëm Yàlla. Sartab ñaareel bi mooy na fexe ba na muy jaamoo Yàlla mu dëppale ko ak na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam rëdde woon, na mu ko jàngale woon. Te mooy ngay topp ci jéego yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko roy ca nam daa jaamoo Yàlla, ngay jaamoo Yàlla noonee. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun. Ku jëf-jëf joo xamante ni royuma ci man yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jëf joojee dañ la koy delloo. Moo tax nag kon bépp jëf rawatina ak jaamu Yàlla boo xamante ni jubluwuñ ca jëmmi Yàlla, ka koy def jaamu ko ngir Yàlla waaye nit ñee tax wala mbindeef yi, sunu borom du ko ci bindal tuyaaba. Waaye jëpp jëf joo xamante ni itam tegewut ci ndigal, mooy defewoo ko ci na ko Yàlla bëgge woon, yonentam ba bëgge ko noonu itam, dañ koy delloo ko ko jëfoon. Ko sos ci diine ji loo xamante ni itam sunu borom diglewu ko woon, yonentam ba itam diglewu ko woon, bu boobaa loola kenn mën, dañ koy taqal diine waaye jotewut ak diine dara. Loola sëriñ bi radiyallahu anhu daan wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam kenn du ko ber fële mel ne danga koo folli bañ koo faale, déedéet. Moo tax mu ne woon ku fekk Yàlla, ku jaamu jeneen Yàlla, ku fent leneen tudde ko Yàlla, bàyyi Yàlla mu dëgguma fële, nee na bis dana ñëw mu xam ne benn buur amut bu ñuy jaamu Tam yeyoo jaamu ga ku dul Yàlla mu dëggu moomee. Man abada ilahan gayra Allahi fa sa yaalamu annahu la ilaha illa Allah. Waaye mu ne ku jóg sax ne damay jaamu Yàlla mu dëgg moomee ba noppi, duma faale yonent bi aleyhi salaatu wasalaam, duma fonk sunnaam, duma ko roy, nee na bis dana ñëw mu xam ne Muhammad mooy Rasulullah. Loolu nag ku ko dégg wala xam ne ak jaamu Yàlla defu ko tëñëxu. Na ngay seet na la ko borom bi digle woon, yonentam ba digle woon ko, nga defe ko noonee, mu doog di tege ci aw yoon. Moo tax yonent bi yàgg cee soññee lool, ne woon: alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafaa irrachidina min baadi, addu alayha bin nawajisi. Maa ngi leen di dénk ngeen di topp sama sunna ak sunnay nit ñu baax ñiy ñëw sama ginnaaw, na ngeen ci jàpp bu baax a baax te bañ ko bàyyi. Yéene moomu nag nañ ko njëkk a junje woon ne du fekk ak mooy Yàlla mu koy soppi lu baax, waaye yéene nag mën naa fekk lu Yàlla daganaloon mu bu ca yéene ju baax duggee mën koo soppi ak jaamu Yàlla. Mooy jëfi aada yi jëf sax, lu mel ne sax togg ak fóot ak lekk ak naan, yooyu yëpp yu ñu daganal la, waaye bu ca jullit bi yéenee jaamu Yàlla tabaraka wa taala, sunu borom ci mbaaxam mën na koo soppi ak jaamu Yàlla. Moo tax yonent bi aleyhi salaatu wasalaam waxoon ne al muminu kulluhu xayrun. Nee na woon jullit daal daraam daraam niirut, léppam aw yiw la. Waaye nag ci kaw jullit bi xam nan lay soppee léppam muy aw yiw, weesuwut yéene. Mooy ni nga yéenee ci jaamu Yàlla yi, ni nga yéenee ci julli yeeg woor yeeg natt asaka yeeg aji makka yi, di ko def ngir jëm Yàlla, sa jëfi aada yi itam nang ca yéene aw yiw ngir jëm Yàlla, sunu borom ci mbaaxam dala koy soppil mu mel ne ak jaamu Yàlla. Moo tax sëriñ bi radiyallahu anhu daañu soññ lool ci yéene ak di ko bàyyi xel, ba dénkoo ñu ne bis bu nekk boo xëyee sëpp say tànk na nga yéene jëf li la Yàlla digal lépp ci bis bi, yéene itam bàyyi li la Yàlla tere lépp ci bis bi, ñaan Yàlla itam mu dimbale la ba nga mën a jëfe ndigal ya, ñaan Yàlla itam mu dimbale la ba nga mën a moytandiku tere ya. Ba noppi teg ca bismillahi rahmaani rahim, la hawla wala quwwata illa billahi Ali azim 10 yoon. Loola ku ko def, sa yéene jooje bu sellee, bu ko borom bi nangoo, sa bis bi lépp aw yiw lay doon, ndax lépp ak jaamu Yàlla lay doon. Ku ca yéenewul dara nag doo am dara. Yéene itam am na solo, am solo goo xamante ni jenn jëf mën naa ful ay tuyaabaam gën ba mu gën a bari ngir yéene lam ca yéene waale dafa bari. Masalan jullit bi nga xam ne dafa jóg jàpp njàpp mu sell te def ko ngir jëm Yàlla, njàppam moomee mën na caa yéene julli ñaari rakka. Benn ñaari rakka yooyu mën na caa yéene julli li ñuy wax tahiyatul masjid, te mooy nuyu jàkka ji. Mën na caa yéene itam bu dee fajar muy ñaari rakkay fajar. Nga xam ne kon ñaari rakka yoo xamante ni ñaari rakka rek la jënn jëf, waaye ñu yéene ci ay yéene yu bari yooyu tax tuyaaba ya gën caa yokkoo. Kon buñ dikkee nag ci xutbab al imaam, mi ngi cay wax ne nañ xam ne ku am xel dëgg-dëgg mooy ka fekk bëgg-bëggab Yàlla mu jiital ko ci bëggi-bëggi boppam. Nee na itam ki am xel dëgg-dëgg mooy ka nga xamante ni day xëntewoo ci topp Yàlla tabaraka wa taala, di tënku ci dénkaane Yàlla bi tabaraka wa taala ba mu dénkoon nit ñi fi njëkkoon ak ñi fi mujj ñëpp, te muy wala qad wassayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaqullah, te muy ragal Yàlla. Mu ne woon tam àdduna ji ñu nekk nañ fi góorgóorlu te dundal ko ci lu baax. Àdduna ji ñu nekk itam nañ fi wut waajtaay ngir mën koo dimbali ko ci sunu àllaaxira, dañu mu wuteeg saytaane ak bànneex, ndax saytaane sawara la ñuy woo jëme ñu ca, bànneex itam ci doyadi la ñu jëmee. Kon Yàlla ñu Yàlla defal ñuy topp ndigal di moytandiku tere.
Ñoo ngi ñaan Yàlla tabaaraka wa taala mu yàggal sëriñ bi ci sunu kanam te may ko fan wu gudd ak wér ba mu àggale mboolem naalam yi te ñu ànd ko moom. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح.
الحمد لله الذي وسع كرمه البرايا وخول من أناب إليه جزيل العطايا. نشهد أنه الله الذي أفاض على الوجود بحار النوال وصح على كل موجود سحائب الإفضال. أرسل رسوله سيدنا محمدا بأمره داعيا وللصراط المستقيم مرشدا وهاديا. صلى الله وسلم عليه وعلى آله الأكابر الكرماء وأصحابه الأشداء الرحماء. أما بعد، فيا أيها الناس، إن العاقل من اشتغل بمراد الله عن مراده واعتكف دائما على طاعة مولاه والتزم الوصية التي وصى بها جميع عباده، فقال: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. فاتخذوا التقوى مسلكا ومتجرا وعملا ليوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا. فتقوى الله متجر الفائزين وغاية من المقربين. ولقد خاب من شغلته عن ذلك دنياه وآثر على طاعة ربه طاعة نفسه وهواه. فعلينا أن نكف نفوسنا التي بأيدي الشيطان والهوى أسيرة، وأن نتوب إلى الله ولا نرتكب معصية صغيرة أو كبيرة أو صغيرة. قال تعالى: وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر. الحمد لله الذي أوضح معالم الدين ومنح هداية أصفيائه للمتقين، وأشرق في قلوب من شاء من عباده أنوار اليقين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة نجد بركتها يوم يجمع الأولين والآخرين. أما بعد، فيا عباد الله، شمروا وفقكم الله لآجلة لا بد من عمارتها، وقدموا لها من عاجلة لا سبيل إلى دوام استيطانها، واسلكوا فيما بينكم سبيل العدل والإحسان، وخالفوا الشيطان والهوى، فالشيطان يدعو للسعير والهوى يجر للهوان. وراقبوا الرقيب على من أطاع من عباده وعصى، ولازموا التقوى كما أمر الله به عباده وأوصى. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تؤاخذنا بما نحن أهله وعاملنا بما أنت أهله يا أرحم الراحمين. واغفر لنا وارحمنا ولعامة المسلمين، آمين. يغفر الله لنا ولكم.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة.
صلى الله.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. الله
الله أكبر.
سمع الله.
ربنا لك الحمد.
الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله
الله أكبر.
سمع الله.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله
الله أكبر.
السلام عليكم.
السلام عليكم.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم الصواعق حذر الموت، والله محيط بالكافرين.